Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci deuxième vidéo bi aju ci wàllu école. Tey nag dañu dem classe. Ok, I am in the classroom. I am in, bul wax in. Donc mot bi bu dee ci France da nga gis ne in lay nekk, waaye anglais amul in. In ngay wax, in the classroom. I am in the classroom, maa ngi sama biir classe wala maa ngi ci biir classe bi. I am in the classroom. I am sitting on my place. Place, bul wax place, place. I am sitting on my place. Maa ngi toog sama place, maa ngi toog. I'm sitting on my chair, maa ngi toog sama chaise, dégg nga? Wala I'm sitting on my table, maa ngi toog sama table. I am sitting on my place, maa ngi toog ci sama chaise. Fatou is sitting on my left. Fatou is sitting on my left. Fatou mu ngi toogee ci sama càmmoñ. Gis nga, left mooy càmmoñ, waaye am na beneen verbe boo xam ne bu ñuy wax quitter ci français, mu nekk leave. Past bi tim ba léegi mooy left. Boo ko gisee nga xam ko, mooy firi càmmoñ, mooy firi tim past, maanaam quitté woon na. I left mooy quitté woon na. Modou is sitting on my right. Modou is sitting on my right. Gis nga, right bi mook left bi ñoo yem, ndax right mooy ndeyjoor, noonu la mën a tekkee dëgg. Defoon nañ ci vidéo, dégg nga, ci mooy yi nga xam ne dafa xaw a nitoo. Right mooy ndeyjoor, mooy firi tim ba léegi right. Bu mun la "you are right" mooy wax nga dëgg, dégg nga? On your right mooy ci sa ndeyjoor. Modou is sitting on my right. Modou mu ngi toog ci sama ndeyjoor. I wipe the table. I wipe the table. I wipe the table, dégg nga, mooy damay fomp. Wipe mooy fomp. Bu ma ne "wipe away your tears" mooy fompal say rongañ. Donc wipe the table, wipe the windows, dégg nga, mooy nga fomp table ji. I wipe the table before I put my books on it. Table, it bi mooy remplace table, ok, mooy pronom bi. Before mooy avant, njëkk. Before I put, put mooy teg. Before I took, I put, njëkk may teg, my books, samay téere, samay livre, samay cahier, on it, ci kawam, mooy ci kaw table ji. Before I put my books on it. One of my classmates, one of my classmates, kenn ci samay ñi ma bokk classe, dégg nga. One of my friends, kenn ci samay xarit. One of my family, kenn ci sama waa famille. One of my country, kenn ci sama country, sama réew. One of my enemies, kenn ci samay noon, dégg nga. One of my friends, gis nga, is behind me, mu ngi ci sama ginnaaw, wala is beside me, dégg nga. Is behind me mooy moo ngi ci sama gannaaw. Maa ngi toog, Fatou ngi toog fii, Modou ngi toog fii, kenn ci samay ñi ma bokk classe moo ngi ci sama gannaaw, ok, is behind me. Nga xool nag technique bi ñu koy def pour ba nga mën a xam establish nan la ñuy jëfandikoo moo yooyu ci biir classe, dégg nga. And one of them is in front of me. One of them, one of them, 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 bul wax tem, them, ok. One of them, one of them, kenn ci ñoom. Ci ñan? Mooy sa classmate, dégg. Kenn ci ñoom. One of them is in front of me, kenn ci ñoom moo ngi sama kanam, ok. I open my bag. I open my bag, ok, ma ubbi sama sac.
I open the door, mu ubbi bunt bi, dégg nga. I open my bag, mu ubbi sama sac, dégg nga. Dégg nga, automatiquement rek da ngay xam fi ñu jëm. Loolu moo lay dimbali nga gën ko comprendre. I take the blue pen to write. I take the blue pen to write. Blue pen mooy bic bu bleu, ok. I take mooy ma jël, the blue pen mooy bic bu bleu. Bu doon bu xonq da nga naan red pen, ok. Bu dee bu ñuul, black pen. To write mooy ma bind. Sometimes I use the pencil to write, dégg nga. Yenn saay damay jëfandikoo crayon pour mën a bind. Crayon mooy pencil, ok. Sometimes mooy yenn saay. I use, damay jëfandikoo, the pencil to write. Sometimes I use the pencil to write, ngir lan? Bind. Ba léegi, I listen to my teacher. I listen, damay déglu. I listen to my teacher, damay déglu sama jàngalekat ki may jàngal. To gi nag, to gi préposition lay nekk fi, maanaam bokkut ak I want to go. To go go, to go infinitif lay remplace. Mais bu fekkee ne to la plus nom, comme I'm going to the market, loolu préposition la, maa ngi dem marché. Léegi to my teacher tim ba léegi loolu lay tekki, maanaam déglu sama jàngalekat. I focus on my lesson. I focus on my lesson. Focus mooy concentré wu bu baax, moom rek lay bàyyi xel, dégg nga. I focus on the way, concentré wu ci yoon bi. Focus on your work, concentré wu bu baax ci sa liggéey. Focus on it, ok, mooy concentré wu ci, dégg nga. I focus on my lesson, damay concentré wu ci sama leçon. I don't sleep in the classroom. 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 Duma nelaw ci classe bi. I don't fight in the classroom. Duma xeex ci classe bi. I don't cry in the classroom. Duma jooy ci classe bi. I don't shout in the classroom. Duma yuuxu ci classe bi. I don't disturb any of my friends mooy I don't, ok. Disturb mooy déranger, comme bi ñu amoon démb muy bother. I don't bother any of my friends wala any of my classmates. I don't disturb, duma déranger, any, kenn, any of my friends, kenn ci samay xarit, ok. Comme que maa ngi toog, jot naa sama bic, maa ngi toog ci kanam teacher bi, ok. I look at the board. I look at the board, dégg nga, damay xool ci tableau bi, ok. I look at you mooy dama lay xool, wala I'm looking at you, dégg nga. Look at me, xool ma. Look at him, xool ko moom góor. Look at her, xool ko moom jigéen. Hey, look at yourself, xoolal sa bopp. You are very dirty, dangaa tilim, xoolal sa bopp. Look at yourself. If the teacher asks a question, asks, dégg nga, teacher la moo tax ask bi dafa war a jël s. If the teacher asks a question, bu teacher bi laajtee benn question, dégg nga, a question, a question, question. If the teacher asks a question, bu teacher bi laajtee benn laaj, benn question, I raise my hand to answer. I raise my hand to answer. Gis nga ci ñaari phrase yi nii, am nga ci answer mooy tontu, dégg nga. Ask bi ñu passé léegi mooy laaj. Dañ koy bind lu bari ci leçon yi, dañ koy bind tamit ci examen, dañ koy bind fépp, dégg nga. Answer ak ask. I raise my hand to answer, dama yëkkati sama loxo ngir mën a tontu. I don't neglect it. I don't neglect, neglect. Donc neglect mooy négliger rek. Neglected, I don't neglect any subject. Any subject. I don't neglect any subject. Du ma négliger benn sujet, ok? I don't neglect any subject. I don't flee, duma daw. Duma daw, duma mës a daw, ok? I am not good at, ok? Boobu amoon nañ ko démb sax, boobu nga wax ne manuma nangam, comme I'm not good at math, manuma math. I'm not good at psychology, manuma psychology. I'm not good at French, man mënuma français. I'm not good at Wolof. I'm not good at English. I am not good at work, mënuma liggéey. I'm not good at cleaning, mënuma fobeere. But I try to be good at it, ok? Xam nga trois points yi ñu romb, bu fekkoon li nga wax ne mënoo ko, mën nga ci teg ne waaye nag maa ngay jéemantu pour man ko, dégg nga? But waaye I try, maa ngi jéem, to be, ngir nekk, to be good at it, to be good at it, ngir ma man ko lool. Bye bye.